Cheikh, yow lañ ciy àndal. Cheikh, ñu doore ko ak yéen kay Groupe Futurs Médias di L'Observateur.
Ñu door ko ak L'Observateur. Bu noppee rek ñu waxtaanee leen ci loo xamante ni itam ñeel na réew bu Sénégal ak tolluwaayam jëm ci li nga xam ne nag moom moo di wàllug diplomatie. Dikkaat na ci li nga xam ne nag moom moo di Sénégal, taxawaay bi mu am ci commission bu CEDEAO. Colis yi dikkaat nañu ci bu baax a baax ci wàllug diplomatie. Moom ki nga xam ne moom moo di njiit bu réew bu Sénégal, président Bassirou Diomaye Faye, taxawaayam, ñenn ci ñoo xamante ni itam seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu wu ni mel, daal na ci def aw taxaw seetlu. Maanaam boo ko déggee mu soxal wàllu li nga xam ne nag moom moo di décryptage. Daañu ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Lu soxal itam waxtaan boo xamante ni suñu ay naataango yu L'Observateur séq nañu ko ak DG bu ARSN. Moom nag wàllug nucléaire fii ci réew bu Sénégal la rek daal di addu, ndax itam monté woo xamante ni daal nañ koy gis ci ay risques invisibles. La ko waral bokk na ci pétrole bi ak itam gaz bi nga xam ne boobaak léegi ñu ngi wéy ba tey di ko rek daal di séntu. Ay explication yoo xamante ni moom professeur Ndeye Aram Boy Faye daal na ci addu, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 4 bu L'Observateur. L'Observateur dikkaat ba tey ci wàllug yoon fii ci réew bu Sénégal. Xam nga ni itam lu ëpp 9 weer yoo xamante ni daal na koy def ci kaso bi, moom Farba Ngom. Tey ji la itam daañu ko rek daal di càmbar baat ak tontu woo xamante ni dina ko séq ak ki nga xam ne nag moom moo di àttekat bi. Jàppal ni dossier bu ni mel daañu ko déglu ci fond bi ni ki tey jile ci altine ji. Page 2 bu li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur dikkaat na ci. L'Observateur ba tey ak itam CAN bu Sénégal, publication bu li nga xam ne nag moom moo di liste bi. Pape Bouna, taxawaay yi nga xam ne itam daal na koy am, sañ-sañ bi mu ci am itam ba taal na lu toll ci 28 ci ay joueurs ngir rek ñu daal di teewe li nga xam ne moom moo di CAN Maroc 2026. Page 9 li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Lu doy waar loo xamante ni am na ci li nga xam ne nag moom moo di waax yi. Jàppal ne 19 fan yoo xamante ni ñu ngi nekkoon ci diggante dund ak dee. Yenn ci ay nappkat yu Guet Ndar, seen ak lim toll ci juróom, ñoom itam ñu ngi wax mbir moomee naka lañ ci rek muccee ba daal di teere ci waax yu Ndakaaru. Page 9 moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Ginnaaw page 9 xaaj, ñu dem xool beneen yéenekaay. Aywa, ñu dem ci li nga xam ne moom moo di Enquête Dieynaba, finance publique. Jàppal ni itam la dette cachée retrouvée, maanaam dette cachée bi ñu doon wax boobaak léegi gis nañu ko. Noonu la yéenekaay wi daal di rek bindee moom Enquête. Ginnaaw Enquête, ñu xool beneen yéenekaay.
Ñu ñëw ci Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat bu baax a baax ci débat bi nga xam ne itam judd na ci indi Madiambal, jëlee ko réew tugal, maanaam France, indi ko fii ci réew bu Sénégal, ndax jàpp nañ ne justice bi da koo soxla. Boobaak léegi ci lenn ci loo xamante ni itam ñu ngi ko ciy tudd di ay dossier moom Madiambal Diagne. Jàppal ne ki nga xam ne nag moom moo di Christine Fages, moom itam leeral na mbir mi. Jàpp na ne nag app yi nga xam ne moom la ñu rek daal di jagleel dossier yu ni mel ak képp koo xamante ni itam aw mandat d'arrêt international dañ koy teg ci ak sa ndoddu, lan ngay def ba tax itam ñu rek daal di lay indi ci sa réew. Leçon de diplomatie la rek daal di dippee lu di mel. Nee na nag amul benn retard boo xamante ni nag ñu ngi ko ci wax, ndax ñu bëri ci Sénégalais yi dañoo jàpp ne ab yéextaange daal dinay am ci loolee. En moyenne, une extradition, c'est un an, un an et demi. Loolee kaddu la yoo xamante ni daal dina koy yëkkati ak yeneen ci ay kaddu yoo xamante ni nag daal na ci addu. Nee na nag mënuñoo rek daal di exécuter leen ci loo xamante ni itam dañu koy jël ci wàllu yoon, te itam yoon du maye rek boobule sañ-sañ. Kaddu la yoo xamante ni daal dina koy yëkkati ak yeneen ci ay kaddu yoo xamante ni moom Christine Fages daal dina koy yëkkati, ñeent ci ay ponk yoo xamante ni Le Quotidien daal dina koy xaatim. Ñu dem xool benn yéenekaay.
Le Soleil.
Le Soleil national dikkaat bu baax a baax ci conférence du chef d'État ak itam gouvernement bu CEDEAO. Réew bu Sénégal, taxawaay yi nga xam ne daal dina ko ci am. Moom nag moom moo nekk président bu commission bi ci atum 2026 jàpp atum 2030. Jaare ba Seydou Ba mu soxal ay jéego yoo xamante ni réew mi am na ko ci wàllu diplomatie. Ñu yër beneen yéenekaay.
Libération.
Libération dikkaat bu baax a baax ci lenn ci loo xamante ni ñeel na wàllu koppar ak itam yenn ci ay contenu promettant jëm ci li nga xam ne nag moom moo di mbirum Kocc. Jàppal na itam wàllug yoon ba tey mi ngi def liggéeyam ci wàll wi. Ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi doon envoyé Kocc yenn ci ay vidéo ak itam ay image yoo xamante ni nag dañu ko doon envoyé. Jàppal ne itam wàllu yoon ma ngi cay def liggéeyam bu baax a baax. Ñenn ci ñoo xamante ni ba tey ñu ngi wéy di leen teg loxo. Jàppal lu toll ci 1115 ci ay fichiers yoo xamante ni nag Sénégal la ñu ko rek daal di dippee pour le Sénégal retrouvé par les enquêteurs. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di enquêteurs yi ba tey ñu ngi rek daal di jëm ci dossier bu ni mel, ñeent ci ay ponk yoo xamante ni nag Libération dikkaat na ci bu baax a baax. Ginnaaw Libération, ñu xool beneen yéenekaay.
Beneen yéenekaay, Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax ci Tribune libre bu Bachir Fofana, les acteurs de la dette cachée casés par le régime de Pastef. Ñenn ñoo xamante ni jàpp nañ ne bi fi nguur gi fi woon jugee ci la ñuy doon addu wàllu dette cachée. Ñoom nag ñu bëri ci ñoom ñu ngi leen dugal ci gouvernement bi fi. Daal nañ ci mën a lim ancien directeur général bu Trésor, moom Cheikh Tidiane Diop, daal nañ koy nommé contrôleur financier. Ku ci mel ni Maguette Niang, jàppal ba tey ancien directeur général bu budget, jamono yi nag moom moo nekk secrétaire général adjoint foofee ca présidence. Ak ñeneen ci ñoo xamante ni mën nañ leen a tudd, ku ci mel ni Bassirou Sarr, Al Amin Lo ak ñeneen ci ñoo xamante ni ba tey ñu ngi ci gouvernement bi fi. Tax na itam Bachir Fofana daal di ci def aw taxaw seetlu ci mbir mu ni mel. Ñu xool beneen yéenekaay yi.
Walf Quotidien.
Walf Quotidien dikkaat bu baax a baax ci leadership ci wàllu diplomatie réew bu Sénégal, moom président Bassirou Diomaye Faye à la tête de la CEDEAO, maanaam ma nga ca kaw réew bu Sénégal, ndax yenn ci ay jéego yoo xamante ni boobaak léegi ñu ngi koy def ci wàll wi. Ñu xool beneen yéenekaay.
Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ci mbirum Alioune Sarr ak itam ki nga xam ne moom moo di soxnaam. Chambre d'accusation daal dina débouté li nga xam ne nag moom moo di le parquet. Procureur dafa bëggoon a emprisonné ki nga xam ne nag moom moo di Aliou Sall ak itam ki nga xam ne nag moom moo di soxnaam. Le contrôle judiciaire toujours de mise, benn ponk la woo xamante ni dikkaat na ci. Pape Bouna mi ngi ci suuf, moom itam yenn ci ay explication yoo xamante ni nag daal dina koy amal ci leeral gi nga xam ne nag daal dina koy def ci liste bi mu rek daal di publier. Moom nag la mu xamle moom moo di nag lépp lu muy def da koy def ci teeg bakkenam, lépp lu muy def itam day engagé li nga xam ne moom moo di ay responsabilités am. Ma ngay xamle rek ne du ragal benn yoon, moom Pape Bouna, lu soxal wàllu un show commercial, les techniciens donc relégués. Lenn ci loo xamante ni mi ngi ci page 5, 6 jàpp 7 bu Les Échos. Ñu xool beneen yéenekaay.
Ñëw ci L'As.
L'As dikkaat bu baax a baax ci rigueur martiale, nouvelle empreinte ak itam réaction jëm ci li nga xam ne moom moo di secteur bu BTP, les polytechniciens adoubent donc Déthié Fall. Loolee kàddu la yoo xamante ni mi ngi ci yéenekaay wile di L'As. CAN 2025 dikkaat nañ ci ak publication bu li nga xam ne nag moom moo di liste bi, yenn ci ay audience yoo xamante ni tam boobu ak léegi ñu ngi koy rek daal di amal. Le Parti socialiste auditionne AFP ak itam Barth. Ñu xool beneen yéenekaay.
Ñëw ci Vox Populi.
Vox Populi dikkaat ba tey ak nataal bi, moom Madiambal Diagne, wala bokk ki nga xam ne moom moo di Madiambal ba tey jëm ci indi ko fii ci réew bu Sénégal. Yéen kaay bi daal na ci xaatim ci yooyu la jamono itam njiit bu réew bu Sénégal, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci taxawaayam bi nga xam ne daal na koy am ci wàllu diplomatie réew bu Sénégal ak itam fa mu féetee lañ ko tabb itam bokk na ci présidence bu commission jëm ci atum 2026 jàpp atum 2027. Ñu xool beneen yéen kaay.
Source A.
Source A ba tey ak itam choix wi nga xam ne daal nañ koy amal jëm ci ki nga xam ne nag moom moo di président Bassirou Diomaye Faye. Jàppal ni gulet fii ci réew bu Sénégal président daal di am taxawaay bu ni mel wala bokk ràññeeteef googee def na fi moom lu fi Léopold Sédar Senghor deful, Abdou Diouf defu ko fi, Macky Sall defu ko fi, ba sax ki nga xam ne moom moo di président Abdoulaye Wade, moom président Bassirou Diomaye Faye daal di def lu ni mel. Yéen kaay woowu moom moo rek daal di xaatim loolee. Moom ki fi nekkoon Jëriñ ñu dénk wàllug wérgu yaram, moom ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Diouf Sarr, dikkaat na ci livre bi nga xam ne itam daal dina koy xaatim, Sans bruit la ko rek daal di dippee. Moom nag nee na dëgg faaw day feeñ saa su ne, du loo xamante ni dañ koy proclamer ak itam leneen yu ni mel, dañ koy taxaw daal di koy prouver. Loolee bokk na ci kàddu yoo xamante ni daal dina koy yëkkati ci téere bi nga xam ne daal dina koy xaatim ci 278 ci ay page. Dieynaba Seydou Ba waxtaan itam lu bëri jëm ci wàllu politique fii ci réew bu Sénégal. Ñu xool beneen yéenekaay.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Sud.
Sud dikkaat ci li nga xam ne nag moom moo di mise en œuvre yu assise de la justice fii ci réew bu Sénégal ak itam yenn ci ay recommandation yoo xamante ni nag defoon nañu ko ci wàllu yoon. Xam nga ne njiit bu réew mi bi ñu ko tabbee, ndaje bu ñu doon amal ca jam ñaajo, tënk lu bëri itam jëm ci wàllu yoon, yenn ci ay réformes yoo xamante ni itam moom lañ ci fas yéene rek daal di amal. Société civile ba tey mi ngi daal di sàkku mbir moomee ci président Bassirou Diomaye Faye, ñu daal di ci taxaw bu baax a baax. Wàllu application mi ngi ci wàllu woowee wala boog mise en œuvre. Dieynaba Seydou Ba ba tey société civile ak ki nga xam ne nag moom moo di Elimane Kane, moom itam daal dina yëkkati ay kaddu, daal di ñaawlu lenteur wi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci régime bi fi. Ñu xool beneen yéenekaay.
Ñu jeexaleeg Record.
Record la ñu koy jeexalee ak itam week-end bi ci ak gaynde yi, taxawaay wi nga xam ne daal nañ koy am ñoom itam ci club yi nga xam ne nag moom la ñu nekk. Jàppal Ibrahima Mbaye double passeur, comeback bu Iso ak itam Momo Sarr touché. Lu ni mel mi ngi ci yéene kaay bi. Moom Pape Bouna itam mi ngi ci page 8 bu li nga xam ne nag moom moo di Record. Moom itam daal dinay waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di liste bi, publication bu jaawoo ci li nga xam ne nag moom moo di Instagram. Mu mel ni loolee la rek daal di xaatim moom Record. Record ba tey ak Ligue 1, septième journée, AJEL en grand bénéficiaire. Loolee mi ngi ci yéen kaay bi di Record. Bu leen fàtte ne Record nañu koy amee noonu la ñuy amee L'Observateur, 20 dërëm ci rond point wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque bi. Dieynaba Seydou Ba ma toog ñu daal di càmbar li yéen kaay yi taxaw ci lu ëpp.
Merci beaucoup Cheikh, di la jaajëfal.